الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu fas yéene jàng tey summa aatayna Muusa alkitaaba tamaaman ala alladi ahsana. Gannaaw bu Yàlla waxee ne mi ngi ñuy dénk ñu topp yoonam te bañ a topp yoon yu bari yi nga xam ne daf ñuy sànk. Nee na loolu mooy li nga xam ne mooy ndénkaane li, amaana ñu ragal Yàlla topp ko. Tey nag mu bëgg a leeral ne Yàlla jox na Muusa téere. Mu ne summa aatayna, jox nañ Muusa alkitaaba, téere ba, te mooy Tawraat, tamaaman, muy aji matal xéewal gi nga xam ne Yàlla moom leen ko xéewal. Ndax bani Israila Yàlla jox na leen xéewal yu bëree bëri, ne yaa bani Israila uskuru ni'mati. Wax na feneen ne nañ fàttaliku xéewal yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko ci Alquran, lu bëree bëri Yàlla leeral na ko. Ala allazi, ca la nga xam ne ahsana, moo gën a rafet ci taxawaay, wa tafsilan, muy faram fàcce di leeral li kulli shay'in, lépp loo xam ne danañ ko soxla ci seen diine. Ñoom bani Israila Yàlla leeralal na leen ko ci Tawraat. Wa hudan, mu nekk njub, wa rahmatun, mu nekk yermaane, laallahum, amaana ñoom bani Israila, yuminuuna, ñu gëm, bi liqaay rabbihim, ci dajeeg borom seen. Wa hada alquran ji nag, alquran al karim ji nga xam ne moom la ñuy jàng, kitaabun, téere la, anzalnaahu, wàccee nañ ko, mubaarakun, mu di luñ barkeel. Yàlla nee na alquran lu barke la, lu bëri njëriñ la, njëriñi diine ak njëriñi àdduna lépp a ngi ci biir. Fattabi'u, nañ ko topp, yéen waa Màkka, na ngeen topp alquran jooju ak jëf li nga xam ne moo nekk ci biir alquran. Ndax amee alquran di ko jàng te jëfoo li ci nekk amul benn njëriñ. Yaa ngi jàng alquran, mokkal nga ko, yaa ngi koy liir, waaye nag jëfe gi moo tax Yàlla di wax. Wattaqu, na ngeen ragal Yàlla, yéen xéeféer yi, laallakum, boo yéen, turxamuuna, def na yërëm leen. Su ko defee alquran, barke alquran dana wàcc ci yéen, Yàlla yërëm leen. Ndax nee nañ alquran ji moo tax àdduna bi des fi. Fekk ñi ngi jàng alquran rek taw di wàcci. Fekk ñi ngi jàng alquran Yàlla di saxal meññet yi. Fekk ñi ngi jàng alquran Yàlla di ñu wattu. An taqulu, ngeen di wax, ngeen bañ a wax ne innama unzila, naka wàcceef na alkitaaba, téere, ala taifatayni, ci ñaari kuréel yi, mooy yahud ak nasaara. Mu ne arab yi, Yàlla nee na wàccee naa ci yéen téere, ndax ngeen bañ a wax ne Yàlla daal dafa def ségrégation, jox Tawraat yahud yi, jox nasaara, mu jox leen injil, mu bàyyi ñu. Loolu nag Yàlla bañ na ngeen wax ko, moo tax mu wàccee leen alquran. Min qablina, ci njëkk suñu. Wa in kunna, naka nekkoon nañ, wa in kunna, naka nekkoon nañ, la gaafilina, di way sàggane, an diraasatim, ci jàng ko. Ñun nag mun jànguñu woon Tawraat, jànguñu woon injil, looloo tax gëmuñ. Aw taqulu, wala ngeen wax, law anna, donte nag, donte ñun arab yi, unzila, wàcceef na, alaynaa, ci ñun, alkitaabu, téere, la kunnaa, ñu nekkoon, ahdaa, di gën a jub, minum, ci ñoom.
Wala ngeen wax ne su fekkoon ne Yàlla jox nañu téere, arab yi ak ñun ñëpp ñu wax loolu, su fekkoon Yàlla jox nañu téere kon ñooy gën a jub yahud ak nasaara. Kon nag Yàlla dagg na seen lay ndax jox na leen Alquran. Faqad jaakum, dikkal ne leen, bayinatun, leeral gu leer nañ bu tukkee ci Alquran, min rabbikum, bu tukkee ci borom seen, wa hudan, ak njub, wa rahmatun, ak yërmaane, boo xam ne Yàlla jox noo leen ku mu nekk ci seen lang, muy nekk luxal arabiya bu leer, nga xam ne amatu leen lay. Fa man azlamu, déet kenn di gën a mën a tooñ. Ki dàqa tooñ mooy ki nga xam ne mi man kazaba, ci nga xam ne fenloo na, bi ayaati laahi, ci kéemtaani Yàlla yi. Kéemtaani Yàlla yi mooy Alquran, mooy aaya yi. Waxtu woo ko weddee rek, jàppal ne yow yaa dàqa tooñ. Wa sadafa, mu dëddu, anha, walis ko, mu jël Alquran sànni ci gannaawam. Ñooñu nag Yàlla nee na sanajzi, xal naa fay, allazina, ña nga xam ne yasdifuuna, ñooy dëddu, an ayatina, ci kéemtaan suñu, ñi nga xam ne dañuy wan gannaaw aaya Alquran yi ak Yàlla ak Alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu Yàlla ne dana leen fay suwal azaabi, ñaaw ak mbugal, mbugal bu tat. Yàlla da leen audit, audit bu métti, ndax lan? Dañoo contre Alquran, wan ko gannaaw, di xeex ak moom. Bi maa kaanu, ci lañ nekkoon, yasdifuuna, di dëddu ko. Mooy Alquran. Am na ñu bëri wan nañ Alquran gannaaw. Wan Alquran gannaaw mooy ne jàngoo ko, am ay doom jàngaloo leen ko. Boo demee ci yeneen njàng yi, mën nga cee financer sa alal yëpp, waaye bu ñu Alquran nga ne a jaru ko. Ñooñu nag Yàlla mi ngi leen di tëkku te dana xeex ak ñoom. Hal yanzuruuna, ndax dañuy nekk ñoom ñooñ nga xam ne dañoo fenloo woon Alquran di xaar bañ a tuub, illa an taatiyahum, ba dikke leen, almalaikatu, malaaka yi, ci jël seeni arwaax, ci rey leen, aw yaatiya, wala mu dikke leen, rabbuka, borom mbiram borom sa, ci mbugal leen, aw yaatiya, wala mu dikki, baadu ayaati rabbika, lenn ci mandargaay bés penci. Ndax nee nañ bés penci dana taxaw, waaye am na ay mandarga. Waxtu ngeen gisee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu ngeen gisee ñi nga xam ne dañ daan sàmm, ñu bàyyi fa sàmm gi, ñëw ci taax yi di fi dëkk, di tabax ay taax, waa kaw gi di def ay taax, ñu ne boobaa xam leen ne bokk na ci mandarga yi tegtale ne bés penc mi ngi waaj a taxaw. Waxtu ngeen gisee tamit jant bi génneewul fi mu daan génnee, waaye génnee ci beneen côté bi contraire, xam leen ne alaamaat yi tegtale ne bés penc dana taxaw mi ngi feeñ. Te yooyu yëpp nag gis nañ ko ci jamono bi. Yawma yaati, bés ba dana dikk nag, baadu ayaati rabbika, lenn ci kéemtaani borom bi li tegtale ne dernier jour mi ngi waaj a taxaw. Am na ay mandarga bu ngeen ko gisee nag, laa keroog bés boobu nag, laa yanfa'u, du jëriñ, nafsan, bakkan, imaanuhaa, ak gëmam. Waaye dem nag ba nga xam ne bés penc taxaw na, nga naan gëm naa, Yàlla mu ne déedéet. Suñ ne nag bés penc taxaw na, boobaa ku gëm tim sa gëm dootu la jëriñ. Lam takun, nekkutoon, aamana, di gëm, min qablu, ci njëkk. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba bés penc gis mandarga yi ba taxaw, ñu soog ne gëm nañ. Yàlla ne na ñooñ duñ ko nangu. Ni ko nga xamee ne nit ki am na fu muy toll ci dee, bu gëmee itam duñ ko nangu, ndax boobu xam na ne dee taxaw na, pexe amut, mu bëgg a nax Yàlla, Yàlla bañ. Aw kasabat, wala mu sàkku woon, fi imaaniha, ci gëmam, xayran, iw. Wala waa ji amoon na gëm sax, waaye sàkku ci woon lu baax. Qul, waxal, intaziru, xaar leen. Yéen nekk leen salle d'attente rek ngeen xaar. Inna, ñun yonent yi, muntaziruna, ñu ngi xaar loolu, seet Yàlla lu muy def seen suñ diggante ak yéen. Inna allazina, ñi nga xam ne, farraqu, tasaare nañ, diinahum, seen diine, jël li leen ci neex, li leen ci naqari ñu bàyyi ko. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne diine soo koy jàpp, jàppal yépp, waaye lii moo ma neex naa ko jàpp, lii neexul moo ma bàyyi ko, nee na déedéet, du noonu. Mu ne booy jàpp, jàppal yépp. Wa kaanu, ñu nekk, chiyaan, di ay firax, kuré kuré yu bëree bëri. Chiyaan bi ci lañ jëlee chia. Chia yi xam ngeen ko. Chia ñoom seen koor, ñoom dañ naan bu timis jotee duñ dog. Dañ naan dañuy bàyyi ba minuit, 1 heure ci lañ soog di dog. Ñu ne Yàlla mu ne summa atimmu siyaama ila layli. Xam nga loolu seen déggin la. Wa kaanu chiyaan, ñu nekk ay firax, ay kuré yu bëree bëri, kenn ku ne naan maa gën, kenn ku ne di ooteel boppam. Yàlla nee na nañ génn ci yooyu. Yàlla nag ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu def ay xaaj nag, tasaaroo, lasta, déet ngay nekk, minhum, ci ñoom, fi shay'in, ci dara, ñooñ bokkuñ ci yow.
Ndax dana am ñoo xam ne dernier jour danañ ñëw ñu bëgg leen a audit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla, lii nga ma waxoon, ñii ci man lañ bokk. Yàlla ne ko déedéet, ñii bokkuñ ci yow de, ñii bokkuñ ci yow. Mooy ñi nga xam ne rek defoon nañ ay kuréel yu bëree bëri. Moo tax buñ ne xeetu yonent bi duñ leen mbugal, defal attention, ndax Alquran a ngi nii di la leeral ne Yàlla lasta minhum fi shay. Ñi nga xam ne jëluñ woon sa yoon, dañoo jëloon seen yoonu bopp, bu bés pencee ñëwee mënoo leen defal intervention. Ñii moom bul dugg sax seen mbir, bàyyi leen rek, parce que dañoo jàkkaarloo woon ak Yàlla. Innama amruhum, seen mbir, ilallahi, jëm na ci Yàlla, moo koy méngoo de. Summa yunabbihum, dana mu solo leen ci bés penc bi maa kaanu, ci li nga xam ne nekkoon nañ ko, yafaaluun, di ko jëf. Yàlla nag dañ leen expliquer lan moo tax mu bëgg leen a audit. Seen jëf yu ñaaw yépp, Yàlla dañ leen ko informé de. Ndax dernier jour boo ñëwee bés penc, yow doo wax. Buñ la laajee ngay taxawaalu, sa nopp mooy wax. Nopp bi ne waaw, man maa ko déglu woon. Ba ci yàgg, wa qaalu li juludihim lima shahidtum alayna, qaalu antaqana Allahu lazi antaqa kulla shay'in. Ñu ne waaw, suñ cër yi, pourquoi yéen ngeen di témoin? Ñu ne ñun waxuñ, Yàlla moo ñu waxloo. Tànk bi wax ne waaw waaw, man maa fa demoon keñ, man maa doxoon dem, man maa tëboon miir, man maa tëboon miir jër ay xari jàmbur, man la, Yàlla man la. Waaw, làmmiñ bi ne man maa ko waxoon, man maa demoon ci kanam tribunal bi di seede loo xam ne dara du ci dëgg, ndax xaalis bu ñu ma joxoon rek. Biir bi daal di seede ne man maa ko lekkoon, làmmiñ bi daal di wax ne man maa ko waxoon. Kon nag Yàlla nee na yooyu yëpp danaa leen ko informer bés penc, seen jëf yëpp danaa leen ko wax man Yàlla. Te ni ma leen koy waxee mooy dama naan la waxal, nga yéex a wax, ma ne cër yi wax leen, wax leen li ngeen doon def yëpp. Sa cër bi nga mas a njaaloo ne waaw waaw, maa sëyoon jabari jàmbur te waruma koo sëy, maa defoon lii, maa defoon lii. Kon il faut attention, parce que pexe amut, say cër ñooy wax di expliquer ñëpp di dégg naan maa ko defoon. Kon Yàlla nee na li ngeen di def yëpp maa ngi ko enregistré, te bés dana ñëw ma wax leen ko. Mu ne nag bés boobu nag, man jaa, ku ñëw, bil xasanati, ci baatab laa ilaaha illallah, ànd ak gëm Yàlla, mu ne boobaa falahu ashru amsaaliha, man Yàlla ku indi benn danaa la jox 10. Ku indi benn, man danaa la jox 10 ci mbaaxi Yàlla. Mu ne wa man jaa, ku ñëw na, bi sayyi'atin, ci ñaawteef, falaa yujzaa, defut fay, illaa mislahaa, lu may kemam de. Gis nga, Yàlla nee na ku def lu baax ma fay la 10, waaye ku def lu bon du ma la fay 10, benn bu bon rek laa lay fay ci mbaaxi Yàlla de. Fa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluhaa. Qul, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innanii, naka man, hadaani, jubal na ma, rabbi, borom sama, ila siraatil mustaqim, ma jëm ci yoonu jub. Yàlla nee na no yonent bi na wax ne Yàlla moo ko jubal, mu tege ci yoonu siraatal mustaqim mu leer nañ. Am na koo xam ne benn saxaaba boo xam ne ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy poser question, ne ko daal yonent bi, yow da ngaa yéeme, sa mbir daal lu yéem la, sa mbir lu ma yéeme la, parce que personnalité bi ma gis si yow, jub bi ma gis si yow, dëggu bi ma gis si yow, tey bi ma gis si yow, kan moo la yar? Mu ne ko addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar mu rafetal sama yar, maanaam Yàlla moo ma jubal. Qul innani hadaani rabbi ila siraatal mustaqim. Moo tax Yàlla nee na ku ma jubal rek nga jub, waaye ku ma réeral, kenn, kenn, kenn mënu laa jubal. Man yahdillah fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Kon Yàlla ñu Yàlla jubalal boppam. Mu ne diinan, diina qayiman bu aji jub, millata Ibrahima, mooy diina yonent Yàlla Ibrahima, hanifan, muy aji jeng walis yeneen diina yu bon yi de. Wa maa kaana, masta nekk moom Ibrahima, minal mushrikina, ci way bokkaale. Gis nga, bokkaale dafa garaaw. Gis nga yonent Yàlla Ibrahima, yu baax yi mu def yëpp, daan teral ay gan, jël ay doomam joxe te Yàlla tax, ñu dugal ko ci safara si mu muñ. Gis nga Yàlla bi mu koy tagg, garaat bi mu ko ràngal mooy ne ko daal wa maa kaana minal mushrikina, Ibrahima bokkaalewut. Bokkaale lu garaaw la, nit mën na koo def te du ko bàyyi xel. Nga jël Yàlla palaasam, nga taxawal fa keneen. Moo tax Ibrahima Yàlla tagg na ko, ne ko wa maa kaana minal mushrikin, inna Ibrahima kaana ummatan hanifan wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'umi. Ñi bokkaale d'accord ñu woon ak Ibrahima. Qul, waxal, inna salaati, sama julli yi, julli yi may def yëpp, wa nusuki, ak samay rendi yi nga xam ne maa ngi koy rendi di jaamu Yàlla. Nusku bu ñu ko waxee mooy rendi jaamu Yàlla. Wax nañ ne jaamu Yàlla bi gën Gannaaw julli mooy rendi. Rendi lan? Rendi ganaar, rendi xar, rendi bëy, te Yàlla tax. Boo rendee rek jaamu Yàlla la. Nee nañ képp koo xam ne am nga gan, nga rendil ko. Ganaar la, xaaral ma rendi ganaar gi ndax sama gan gi ma teral ko, wala nga rendil ko bëy, wala loo ko mën a rendil rek. Nee nañ rendi boobu dana effacer sa mboolemi bàkkaar, ba pare dana nekk intervention dernier jour, dugal la aljanna. Mu ne nag sama julli yi ak rendi yi may def ak aj yeeg yëpp, wa mahyaaya ak sama dundu, wa mamaati ak sama dee, yooyu yëpp lillaahi ñeel na Yàlla. Yonent bi nee na yooyu yëpp ñeel na Yàlla. Rabbal aalamiina kay borom mbindaafan yi, laa sharika, du ma bokkaale, lahu ñeel ko ci loolu. Waaye nag di rey bokkaale ci Yàlla. Sëriñ bi bu ne la reyal léegi nga dem rey, waaye nag boo amee gan doo ko reyal. Kon rey bokkaale mën na cee ne, di julli di ci bokkaale ak Yàlla. Yaa ngi julli rek ndax diwa ngi julli, waaye gis nga li mu wax: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Kon yii yëpp dafa war a nekk ñeel Yàlla. Sooy julli na Yàlla tax, booy rey na Yàlla tax. Waaye di rey di ci wax yoo xam ne wala ñu naan reyal jublu ko nii, wala dugalal ci pax mi lii, yooyu yëpp ay wax Alquran indiwu ko. Sa dund bi yëpp nga sànk ko ngir nit ni yow. Yaa Yàlla, yonent bi mu Alquran nee na bul def loolu de. Wa mahyaaya lillaahi, mu ne sama dund dafa war a nekk ngir Yàlla rek. Wa mamaati, booy dee, deel ngir Yàlla. Waaye nag danaa rey sama bopp ngir diw, yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne Islam mi ngi la koy interdit. Booy dund, dundal te Yàlla tax. Booy dee, deel te Yàlla tax de. Lillahi rabbil alamina, la sharika lahu, bul bokkaale ak Yàlla ci dara. Ci bépp jaamu Yàlla booy def rek, na nekk ngir Yàlla rek kese, kese, kese. Waaye bu ci bokkaale de. Wa bi dalika, ci jaamu Yàlla googu, ci tawxiid bu leer boobu, umirtu, la digaleef ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ana man awwalul muslimina, maay première ci jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maay première ki ommatu, man maay première ki taxaw pour appliquer loi bi nga xam ne Yàlla jox na ma ko de. Qul, waxal, abghi, ndax damay sàkku, xayrallaahi, ku dul Yàlla, rabban, borom? Est-ce que damay sàkku ku dul Yàlla bu nekk sama borom? Déedéet, du ma ko def de. Wa huwa, moom, rabbu kulli shay'in, mooy borom bi lépp, maaliku kulli shay, mooy Yàlla. Yàlla moo moom lépp. Wala taksibu, du sàkku kullu, wala taksibu, du sàkku, kullu nafsin, bépp bakkan ci bàkkaar, illa alayha, lu may war na ko de. Ku nekk rek li nga sàkku, bakkan bu ne lim sàkku ci bàkkaar rek dana dal ci kawam. Wala taziru, du enu, waziratun, bàkkaar, wisra uxra, bàkkaar ab keneen de. Kenn du enu bàkkaar yi kenn. Yaa ngi dégg, laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Kenn ku ne li nga def ci bàkkaar, loolu yow yaay amee responsabilité bi, ba yow lañ, loolu lañ koy mbugal. Waaye papa ji lim def yoonam, doom ji dara nekk yoonam nekku ci. Doom ji lim génn taxawaalu def ko, papa ji yoonam nekku ci. Jabar ji lim def jëkkëram yoonam nekku ci. Jëkkër ji lim def aussi, jabaram yoonam nekku ci. Yàlla nee na wala taziru waziratun wizra uxra. Kenn ku ne na nga jël say responsabilité. Bés penc kenn duñ laaj kenn pourquoi kii def lii. Yow daal yaa ko def, yow yaa ko enu daal. Kon lu jar a bàyyi xel la. Wala taziru waziratun wizra uxra, summa marji'ukum, topp delluwaay bi, ila rabbikum, jëm na borom seen. Yéen ñëpp ci Yàlla ngeen di dellu. Amul sama papa, amul sama maam, amul sëriñ bi, kenn du dellu ci sëriñ bi, ci Yàlla ngay dellu. Fa yunabbi'ukum, dana mu xibaar la. Fa yunabbi'ukum, dana la informé, bi ma kuntum, ca la nga nekkoon, taxtalifuuna, di ko uute, fii ci loolu de. Li nga nekkoon yëpp di ko def, Yàlla wax la ko. Woo moom buur, woo moom Yàlla, alladi mooy buur bi nga xam ne jaalakum, def na leen, xalaa'ifal ardi, ngeen utu ko ci suuf. Yéen ñëpp ay xalifa ngeen, Yàllaa ko wax, xalaa'ifal ardi. Yéen yéen a représenté Yàlla fan? Ci suuf. Kenn ku ne rek yaa représenté Yàlla ci suuf de. Lu tax mu ne wallazi jaalakum xalaa'ifal ardi, mu ne wa rafaa, mu yëkkati moom Yàlla, baadukum, ñenn ci yéen, fawqa baadin, ci kaw ñeent, lan, ci kaw ñenn lan, mu ne darajaatin, ay daraja. Mu ne nag séddale bi du ci kenn, ci man Yàlla la. Yàlla mu ne daraja yi ak nomination yi ak alal yi, Yàlla nee na man maa ko defee nii, maa def ñii falu, ñii faluwuñ. Ñii bu ñëwee ci ministère bi, DG la ñu mën a nekk, ñii ñooy nekk ministre bi, ñii ñooy nekk secrétaire bi, ñii ñooy nekk garde yi ci bunt bi. Yàlla nee na daraja yooyu man maa ko def, du kenn de. Mu ne bu leen yedd kenn. Mu ne wa rafaa baadakum fawqa baadin darajaatin, man maa yëkkati daraja yi ñenn ci kaw ñenn. Wa huwa alladi faddala baadakum ala baadin fi rizq. Nee na wërsëg yi aussi Nee na bul mere kenn, ah, diw moo tax amoo, bul ko wax. Yàlla nee na man maa emele sa wërsëg nii. Yàlla nee na am na ñoo xam ne su ma leen joxoon wërsëg bu ëpp bii rek ñu bew. Moo tax xam naa ne lii la, lii lañ elloo, ma jox leen lu tollu noonu. Am na ñoo xam ne nag Yàlla jox na leen lu bëree bëri, parce que xam na ne seen xol yaatu na ba danañ joxe. Am na wërsëg yoo xam ne bu la ko Yàlla joxee, dalaa joxeloo. Am na daraja yoo xam ne Yàlla bu la ko joxee, dala ko jox pour nga jox ñeneen daraja. Parce que yonent yi, Yàlla nee na tilka rusulu faddalna baaduhum ala baad. Mu nee na yonent yi sax dama leen a gën lante emuñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp yonentu lañ, waaye moo ci gën, moo ci mujj a ñëw. Moom la Yàlla jox loo xam ne jox ko kenn. Gis ngeen barab yi du benn. Ñaari rakk ci jumaa ji bokkut ak ñaari rakk ci kaaba gi, du benn. Heure yi du benn. Barab yi duñ benn. Weer yi duñ benn. Lépp Yàlla nee na du benn de. Man maa ko defee noonu de. Ñii xam, ñii xamuñ. Ñii feebar, ñii feebaruñ. Ñii am, ñii amuñ. Waaye Yàlla nag mu ne bu leen mere kenn de, man la. Man maa ko defee noonu de. Mu ne lu tax? Mu ne li yabluwakum, ngir ma examen leen. Est-ce que da ngeen d'accord ak man wala déedéet? Est-ce que li ma def da nga ko nangu? Fii ma aataakum, ci li mu lu jox la. Sama rakk la kat, pourquoi bu may ëppalee? Xaaral ma dem ci sëriñ diw, yàqal li mu amee, ndax kii daal il faut nga jox ma dara, ma sànni ko ci oto bi mu accident, ndax waruma ëppale. Yàlla mu ne yaa ngi def lu garaaw de, man ngay xeexat de. Mu ne li yabluwakum fii ma aataakum. Mu ne Yàlla mu ne maa ngi leen di examen ci li ma leen jox, xool ndax d'accord ngeen wala d'accordu leen. Kii sama rakk la, pourquoi muy am jëkkër te amuma jëkkër? Dem ci benn sëriñ na ko tasal sëy bi, wala xaaral ma wax jëkkëram loo xam ne daal dootul ñëw ci kër gi di ngoro. Yaa ngi xeex ak Yàlla de. Kii am na kër, awma kër, ñoo bokk benn ministère. Lu tax nu mu def ba jënd kër te man awma kër? Xaaral ma bind dara rapport wane ne daal day sàcc. Yaa ngi xeex ak Yàlla de. Moo tax mu ne li yabluwakum fi ma ataakum. Yàlla mu ne def naa loolu pour ma examen leen, xool kan mooy d'accord wala kan moo d'accordut. Kii am na lii, mais man d'accord naa ci, yéene naa ko ko. Soxor mooy lan? Mooy nga bëgg teraanga bi denc nit ki, donte yow amoo ko, waaye na ko ñàkk rek. Yàlla mu ne maa ngi lay examen nag, li yabluwakum fi ma ataakum, ndax da ngay topp wala da ngay bañ de. Inna rabbaka, borom sa, sariul iqaabi, moo gaaw ci mbugal. Yàlla ku gaaw ci audit la, amul ay xoolal ma de, parce que fii balañ laa audit danañ wax ne rapport diw nañ ko examen, nañ xool nangam. Yaa ngi dégg o àlla audience yu bëri. Yàlla nee na man du ma noonu de. Sariul iqaabi, su ma ñi nga xam ne dañ maa mooy, gaaw naa ci mbugal leen, parce que gis naa liñ def yëpp. Wa innahu, moom Yàlla, la gafurun, aji jégalaakoon la ñeel ñi nga xam ne dañ ko gëm, ñi am imaan, Yàlla dañ leen jégal. Rahimun, aji yërëm la mu leen. Yàlla nañu Yàlla dugal ci yërmandeem. Gis nga fi ñu taxaw tey mooy rahimu. Ba léegi ñu ngi ci 10 fan yi nga xam ne mooy awaluhu rahma. Na ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ñu. Yàlla bu la yërëmee ci àdduna, wërsëg dana am, sécurité dana am, yëkkatiku dana am, xam-xam dana am, xale yi danañ barke, te Yàlla dana la musal, dana la jox sécurité. Kon yërmaane Yàlla, Yàlla na Yàlla wàccee ko ci mbooloo mi, Yàlla na Yàlla wàccee ko ci Ngor, Yàlla na Yàlla wàccee ko ci Dakar, Yàlla na Yàlla wàccee ko ci Afrique, Yàlla na Yàlla wàccee ko ci Sénégal, Yàlla na Yàlla wàccee ko ci Afrique, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci jullit ñi, Yàlla na ko Yàlla wàccee sax ci ñu dul jullit. Parce que Yàlla nee na sama yërmaane ñëpp xaj nañ ci, wa rahmati wasi'at kulla shay. Ku gëm ak ku gëmul yëpp, Yàlla nee na sama njaboot lañ. Kon yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke weeru koor, ci barke farata yi, ci barke naafile yi, Yàlla nga yëkkati suñu réew, Yàlla nga yëkkati suñu koom-koom, Yàlla ñu musal ci fitna ma dahara minha wa ma batana. Yàlla nga dimbale suñu gouvernement, Yàlla nga leen may leer, Yàlla nga leen may kattan, Yàlla nga leen niital bañ mën a motal projet yi nga xam ne mi ngi ci Sénégal. Yàlla motal ko.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون.